Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmm Yàlla ak muccam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñuy faral di fas ci waxtu wi ci bis bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Ci jataay yi ñu duppee settantal téere Borom bi tabaraka wa taala, di settantal Alquran. Ci jataay yi weesu ñu nekkoon suratul Buruj, suratul Taariq. Tey ñu war a jël suratul Buruj. Saar wi insha Allahu taala, comme ni ko Xuseen sàkkoon, nañ ko def ci ñaari jotaay, ndax 20 laaya la ak ñaar, te waxoon nañ ci jotaay yi weesu yoonu saxaaba yi ci njàngum Alquran, ne buñ jëlaan 10 laaya daanañu ko weesu lu dul ñu xam la sa dagan ak la sa xaraam, dal di koy jëfee, dal di koy mokkal, ndax loola moo ci am solo. Maanaam bari waaye li ñuy jël, la ko ëpp solo mooy dégg ko, waaye ak jëfee ji. Bu neexee insha Allahu taala, saar wi 10 laay yi ci jiitu, Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Loolu moo di 10 laay yi jiitu ci saar wi, xam ne ñu ngi ko tuddee Suratul Buruj, noonu la saar wi tudd. Saar woo xam ne makkiya la, maanaam ma nga wàccoon ca Makka lu jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay. Ci tàmbalik saar wi, gannaaw bismillahi arrahmani arrahim bi nga xam ne firi woon nañ ko ci dañuy firi Suratul Fatiha, duñ ci dikkaat. Waxoon ne mboolem saar yi ci Alquran, Borom bi tabaraka wa taala da ko tàmbale ci bismillahi arrahmani arrahim, ba mu des wenn saar muy Suratu Baraa. Gannaaw bismillahi arrahmani arrahim, Borom bi tabaraka wa taala ci tàmbali saar wi dafa waat ci ay mbir, dafa waat ci ay mbir, comme nam koy defee moom Borom bi tabaraka wa taala ci lu bari ci Alquran, di waat ci lu ko soob moom Yàlla subhanahu wa taala. Te moom rek moom moo am sañ-sañ ci di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam. Te lépp loo xam ne nii rek moom Borom bi tabaraka wa taala waat na si, dafay wane màggaayu loola waaye it ay jàngat yu ci jaam bi war a jëlee. Waaye moom jaam bi amul sañ-sañ di waat ci lenn mbaa ci kenn kudut Yàlla subhanahu wa ta'ala, ndax lii di waat li muy firi mooy tegtaloo ci màggaayu loola ci li ngay bëgg a wax. Te yow jaam bi amul lenn lu war a màgg ci sa kanam ba tol ni borom bi tabaraka wa taala, ba tax ci moom rekk nga moom ngay waat di wane ak màggaayam ci di ko seere loolu li ngay bëgg a wax. Ci saar wi nag borom bi tabaraka wa taala wax ne wassamaa'i, waat ci li nga xam ne mooy asamaan. Borom bi tabaraka wa taala waat ci li nga xam ne mooy asamaan, comme niñ ko rombe woon ci saar yu weesu, waatoon na ci asamaan, wassamaa'i wa taariq. Fii nag mu ne wassamaa'i dhaatil buruuj, waat ci asamaan si nga xam ne nee na mooy dhaatil buruuj, asamaan di boroomi buruuj. Buruuj moom lañ tuddee saar wi. Waaye lan mooy alburuuj? Alburuuj boroom xam-xamu tafsir yi am nañ ci ñaari firi. Boroom xam-xamu tafsir yi am nañ ci ñaari firi. Benn bi mooy li nga xam ne al-allaamatu as-Sa'diyu rahimahullahu ta'ala wax na ko fii, te mooy ay dhaatul manazil al-mushtamila ala manazil ash-shamsi wal qamar. Nee nañ alburuj mooy wàccuwaay yi nga xam ne mooy wàccuwaayu jant bi ak weer bi. Jant bi dafa am ay wàccuwaay ci at mi, comme ni nga xamee ne weer wi dafa am ay wàccuwaay ci weer bi, bis bu nekk ak manzilam, bis bu nekk ak wàcc, bu dee weer wi la, bis bu nekk ak wàccuwaayam. Boroom xam-xam yi ne 28 wàccuwaay la ak juróom-ñett, muy 28. Ñaari fan ya nag ci lay so, ci ñaari fan wala ci benn fan mu fenkaat, war a wàcc 28 wàccuwaayam yooyu. Bu dee jant bi maanaam ci at mi moom it am na ay wàccuwaay, muy 12 wàccuwaay, comme ni ko ñi nga xam ne seen xam-xam ci loola la màcc di ko leeralee. Loola firin la alburuj. Ñu ne alburuj mooy wàccuwaay yooya, asamaan si ak planète yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko mu ñuy féete kaw di am wàccuwaay yooya. Beneen pirin ma ne moom alburuj mooy nee na wal kawaakib almuntadima fi sayriha ala akmali tartibin wa nidaam. Alburuj des na ko firee biddéew yi, ay biddéew ak i planète yi nga xam ne nee na ni ko Yàlla subhanahu wa taala toftalee ci asamaan si mu jekk lool ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ak na muy doxee, di wane daalun ala kamali qudrati llahi taala wa rahmatihi wa saati ilmihi wa xikmatihi, di tegtale matuk kàttanam moom Yàlla subhanahu wa taala ak kàttanam gu mat sëkk, waaye ak yërmandeem ci planète yooyu, njëriñ yi ñu am ci mbindeef yi, waaye it ak xam-xamam ak xereñam moom borom bi tabaraka wa taala fa mu yegg ci noona mu ko bindee. Buruj ñëw na kadalik ci weneen saar di surat bidaat surat Alfurqaan, tabaraka alladi jacala fi lsamaai burujan wa jacala fiha sirajan wa qamaran munira. Jacala fi lsamaai burujan, moom Yàlla subhanahu wa taala moo def ci asamaan si ay buruj, burujan maanaam ñenn ñi firee ko ay biddéew, ñeneen ñi firee ko mooy wàccuwaay yi ma la wax sànq, mooy wàccuwaayu jant beeg weer wi, bu mu si mënti nekk, comme ne ko al alaamatu Ibnu Usaymin rahimahullahu taala ne ñaar yépp wér na, bu mu si mënti nekk Yàlla subhanahu wa taala dafa waat ci asamaan soosa ak li mu làmboo ci ay buruj, li mu làmboo ci ay biddéew ak i planète ak wàccuwaayu biddéew yooyu wala planète yooyu. Loolu mooy benn bi mu njëkk a waat. Mu ne wal yawmil maw'ud, wal yawmil maw'ud. Waaw boobu soo fa gis rek waaw xasam la. Wa samaa'i wa taariqi, waawul xasam. Wal yawmi, waawul xasam. Waaw boobu dañ koy utiliser ci waat, comme ni ngay waxee wallahi wa rabbil kaaba. Waawul xasam lañ koy tuddee, waaw bi waat. Mu waat ci li nga xam ne mooy al yawmul maw'ud. Al yawmul maw'ud, boroom xam-xam yi firee ko ne mooy yawmul qiyaama alladi wa'ada allahu alxalqa an yajma'ahum fii wa yadumma fihi awwalahum wa axirahum wa qaasiyahum wa daaniyahum alladi la yumkinu an yatagayyar wala yuxlifu allahu almiicaad. Yàlla waat ci bis biñ leen dig. Al yawmul maw'ud mooy bis biñ leen dig, muy mbindeef yi. Dafa am bis boo xam ne ab dige la, Yàlla subhanahu wa taala dig mboolem mbindeef yi, dajale leen ci bis booba, ña jiitu ci ñoom ba ñi mujj ci ñoom, kenn du ko wuute. Ñépp rendez-vous booba lañ leen jox, te ñoom ñépp a koy teewe, kenn du ko tardé. Kon bis la boo xam ne ab dig la bu Yàlla subhanahu wa taala dige. Kadalika bis booba màgg gi mu màgg tax Yàlla subhanahu wa taala waat, ndax mbindeef yi ak àdduna, Yàlla subhanahu wa taala bind gi mu bind àddina, wàcce fi jinne yi ak nit ñi, ñu dund fi ay ati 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 at. Bis boobaa taxoon, bis booba si la leen di régler, ñu war a jëm aljana jëm aljana, ñu war a jëm sawara jëm sawara. Kon bis bu màgg la, te Alxuraan ji lamboona ci lu bare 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 bari ci luy wax ci bis booba ak màggaayam. Kon bu si Yàlla subhanahu wa taala waatee fii, màggaay googa lay wane. Kadalika mu teg si waat ci li nga xam ne mooy wa shahidin wa mashhud. Wa shahidin wa mashhud. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala nee na wa shamila hada kulla ma ittasafa bi hada alwasf. Maanaam Yàlla dafa waat ci shahid, képp kuy teewe seede dara, wa mashhud ak lépp lu ñuy seede. Ñoom ñaar yëpp Yàlla waat ci ñoom. Boroom xam-xam yi nag ci téere tafsir yi, su mel ni tafsir al-Tabari wala tafsir al-Xaafid al-Baghawi wala al-Xaafid ibn Kathir ci ak niral ak yeneen tafsir yi, dañ la ci indil ay pirin yu bari lan mooy shahid ak lan mooy mashhud, lan mooy shahid ak lan mooy mashhud. Ñenn ñi naan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shahid la, bisu aljuma shahid la, yawm alqiyaama mashhud la, Arafa. Ñenn ñi firee ko ay pirin yu bare bare bare, waaye fii moom dalaa dëxëñal fii ne la dafay ëmb mbooleem loo xam ne rek baat bi da koy ëmb, lépp lu ñuy seede ak képp kuy seede ak la muy seede, Yàlla subhanahu wa taala waat ci loola. Wa shahidin wa mashhud, ndax Yàlla subhanahu wa taala wax ñu lan mooy shahid ba ak lan mooy mashhud. Doon ne ci leneen yeneeni laayaat tudd na fa yenn ci shahid, ba mu tudd fa lenn ci mashhud yawm alqiyaama. Tuddee na ko mashhud, ne bis bu ñuy seede la, bis bu ñuy teewe la, comme ne kay maw'ud kadalika mashhud la. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shahid la, shahid la, comme ni ñëwee ci yeneen laaya, wa ji'na bika ala haula'i shahida fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin Bi shahid, wa ji'na bika ala haula'i shahida. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam shahid la, te mooy shahid. Bisu aljuma it, bisu Arafa mashhud la. Maanaam mboolem loo xam ne rek lu ñuy seede la, lu ñuy teewe la, dafay dugg nee na ci baat bi. Mu ne ay mubsirin wa mubsar wa xaadirin wa maxdur wa raa'in wa mar'i. Mboolem lu ñuy gis ak ka koy gis, mboolem kuy teewe ak la muy teewe, dafay dugg ci baat bi. Yàlla subhanahu wa taala waat ci mbir yii. Mu ne wal muqsamu alayhi ma tadammanahu hada al qasam. Li tax Yàlla nee na di waat nag ci mbir yi mooy la mu làmboo ci màggaay la, comme nañ ko junjee woon, min ayatillahi albahira wa xikamihi aldahira wa rahmatihi alwasia, ci ay laayam, ay kéemaanam moom Yàlla subhanahu wa taala yu mag, ak xereñteem gu fës moom Yàlla subhanahu wa taala, ak yërmandeem gu yaatu, te lii di ko wane, di làmboo ko. Am si yeneen boroom xam-xam, ñeneen ñi ci boroom xam-xam yi ne li jawaabul qasam, li tax Yàlla subhanahu wa taala di waat mooy lay ñëw ci laayaat yi. Qiila inna almuqsama alayhi qawluhu qutila asxaabul uxdud. Mu ne looloo tax Yàlla di waat, maanaam waat yi jiitu la ko tax a jóg mooy wax ji mu wax ne qutila asxaabul uxdud, wa hada du'aaun alayhim bil halaak. Ñii di asxaabul uxdud day rëbb nañ leen, te lii ak ñaanal leen lii di ak alkande. Buñ ne qutila asxaabul uxdud, qutila dafay ñëw ci maana lu'ina, mënees na ko firee ne rëbb nañ leen. Kan moo leen rëbb? Yàlla subhanahu wa taala moo leen rëbb. Alku nañ, Yàlla subhanahu wa taala génn na leen ci ak yërmandeem. Ñii di asxaabul uxdud mooy borom kàmb ya. Asxaabul uxdud mooy borom kàmb ya, ñooñi nga xam ne dañ daan gas ay kàmb yu gudd di ko gas. Dina ñëw insha Allahu taala, daan sa taal ay sawara, di si mbugal ñi nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, di leen sànni si kàmb yooya. Dina ñëw. Mu ne wal uxdud alxufar allati tuxfaru fi l ard. Al uxdud benn la, al axadid mooy jamaa bi, axadid mooy xufar, ay kàmb yoo xam ne dañ ko daan gas, kàmb yoo xam ne yu gudd lay nekk, ñu ko daan gas ba mu xóot, yooyu mooy uxdud. Mu ne wa kaana asxaabu al uxdud haula, ñii nag ñi Yàlla wax fii di boroom kàmb yooya, aw nit lañu woon ñoo xam ne kaanu qawman kaafiriin, ay nit lañ ñoo xam ne ñu wedd woon Yàlla lañ. Wa ladayhim qawmun muminuun, amoon seen biir ñu gëmoon seen boroom tabaraka wa taala. Faraawaduhum lidduxuli fi diinihim, ñu bëggoon ñooñee gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, ñu weddi Yàlla, topp leen ñoom ci seen diine yi weddi ak diine yi bokkaale yañ nekkoon, bëgguñu ñi gëm Yàlla gëm Yàlla. Famtanaa almuminuuna min dalik, ña gëmoon Yàlla nag dëgëroon ci seen diine, bañ leen a topp. Ñu def nan? Fa shaqa alkaafiruuna uxduudan fi l ard, ñoom yéefar yooye ci lañu gase kàmb yooya, kàmb yooya ñu gasoon, daldi say taal ay sawara. Wa qadafu fiha annaar wa qaacadu xawlaha, dem nag toogi fële, di seetaan, di leen di si sànni ñi gëm Yàlla, di leen seetaan, di si sànni ñi gëm Yàlla. Wa fatanu almuminin, ñu leen say sànni ñuy lakk. Fitna na ñëw ci loola, fi des na ko firéet, nattoo leen ko woon, ndax dañ leen daan indi ba ci wetu kàmb gi, naan la weddil wala ñu sànni la. Boo weddee ñu bàyyi la, boo dëgëree ci la nga nekk, nangu woo weddi, ñu sànni la. Loolu fitna la, ixtibaar la, nattu la. Kadalika firees na ko, maanaam waa ji mu wax ne inna alladina fatanu almuminin, fatanu maanaam sànni googu ñu leen doon sànni sawara di leen mbugal. Duqu fitnatakum, Comme ni mu ñëwee ci yeneen laaya. Mu ne wa fatanu almuminin wa araduhum alayha, ñu leen di indi ba ci kàmb yooye di leen gaaral. Fa man istajaaba lahum atlaqu, képp koo xam ne wuyu na leen ci loola ñu lay woo ci weddi, ñu bàyyi la. Wa man istamarra ala al imaani qadafuhu fi nnaar, képp ku dëgëroon ci ngëm ga nga gëmoon borom bi tabaraka wa taala bañ leen a topp, ñu sànni la ci sawara soose di jërjëri. Mu ne wa hada fi gaayati almuxaarabati lillah, maanaam fetteerlu gañ fetteerlu woon yéefar yooyee ak jàmmarloog borom bi tabaraka wa taala ci weddi ko, wali xisbihi almuminin, ak ñooñe nga xam ne ñoo gëmoon ñu leen di fitnaal fitna su rëy si. Mu ne looloo tax Yàlla subhanahu wa taala rëbb leen, wa lihada laanahum allah wa ahlakahum wa tawaadahum, Yàlla rëbb leen alag leen ci lu mag li ñu defoon ñi gëmoon Yàlla. Moo tax ne Yàlla ne qutila asxaabul uxduud, ñii di boroom kàmb yooyee day rëbbees na leen, Yàlla subhanahu wa taala alag na leen. Gannaaw gi mu firi loolee ñu doon def, lan lañ doon def? Annaari daati alwaquud, sawara soo si nga xam ne ñu ko doon taal di ko xamb di ko taal. Id hum alayha qu'ud, buñ ko taalee nag ba muy jëri-jëri ñu toog fële, loolu mooy qu'ud, ñu toog di leen seetaan. Te loolu mooy li gën a garaaw, maanaam yow nga jël nit ki di ko mbugal, di ko lakk, taxaw di ko seetaan muy lakk, taxaw di ko seetaan nga di ko mbugal mu ci sa kanam. Id hum alayha qu'ud. Mu dëgëral wax jooju ne wa hum ala ma yaf'aluuna bil muminina shuhud, te loola ñu doon def ñu gëm Yàlla ñoo ñii ñu taxaw di seede loolu fekki ko, maanaam duñu wax sax ne kii wedd na, wedd na, dem leen defi ko nangam, déedéet. Ñoom kàngam yooya ak ñoom ñi wedd woon dañuy taxaw teew di leen seetaan, di teewe loola, maanaam mel ni kuy bànneexu sax ci mbugal googi ñu doon mbugal ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax fii ne wa hada min a'zami ma yakunu min at-tajabburi wa qasawati al-qalb. Mu ne lii nag mooy li gën a màgg ci fitteerlu ak rëy-rëylu ak xol bu wow. Maanaam xol mënta gën a wow koo xam ne dafay jël moroomu nitam di ko lakk ci kanamam, taxaw di ko seetaan. Mu ne li annahum jamacuu bayna alkufri bi ayati llah wa mucaanadatiha wa muxaarabati ahliha wa tacdibihim bi hada alcadabi alladi tanfatiru minhu alqulub. Ñu dajale diggante weddi Yàlla subhanahu wa taala, yamatuñu ci weddi ko ak fetterlu ci ndigale Yàlla yi subhanahu wa taala ak gëm ko ak jaamu ko moom kese, waaye yamuñu sax ku gëm Yàlla duñ la bàyyee sa bopp, dañ lay fitnaal. Ku gëm Yàlla dañ lay fitnaal di la mbugal mbugal yu metti yi nii. Moo tax mu ne wa xuduruhum iyahum inda ilqaa'ihim fiha walxaalu annahum ma naqamu, ak teewe googa ñu doon teewe ñooñee ñuy mbugal mbugal yu metti yooyu, di ko teewe di ko seetaan. Mu ne walxaal annahum ma naqamu min almuminin illa xasla yumdaxuuna alayha wa biha sacaadatuhum. Te amul lenn lu ñu bañee woon ñooña ñi gëmoon Yàlla, li leen metti woon ci ñoom nekkul lu dul na ñoom ñu gëm Yàlla. Ñoom defuñu, maanaam lan mooy seen damb kama yuqaal, defuñu lenn luy bàkkaar lu dul ne dañoo gëm Yàlla, lu dul ne dañoo gëm Yàlla. Wa hiya annahum kaanu yuminuuna billahi al-aziz al-hamid, ay alladi lahu al-izza allati qahara biha kulla shay, wa huwa hamidun fi aqwalihi wa awsaafihi wa af'aalihi. Kon nee na wa ma naqamu minhum, kon amul lenn lu leen metti woon ci ñoom, illa an yuminu billah, Lu ne ñii day ñu gëm Yàlla lañ, li ñu gëmoon Yàlla rek mooy seen bàkkaar, te loolu du bàkkaar. Li ñu gëmoon Yàlla mooy crime biñ defoon. Crime ba daal mooy dañoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy Al Aziz, di boroom kattan gi nga xam ne amul dara lu ko të, moom Yàlla subhanahu wa taala, di Alxamid, bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, di Alxamid, moom mi nga xam ne moo yeyoo ak cant, di ko ñuy sant ci mbooleem ay waxam ak i melokaanam ak i jëfam. Moom moo yeyoo cant, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy Alxamid. Gëm gi ñu gëmoon seen borom bi moo tax nee na ñu leen di mbugal mbugal mu tar moomi. Moom Yàlla mi nga xam ne alladi lahu mulku samawati wal ard, mboolem luy nguuru asamaan yeeg suuf, moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko moom. Te moom Yàlla subhanahu wa taala ala kulli shay'in shahid, wallahu ala kulli shay'in shahid. Moom Yàlla mooy teewe di seede loo gis rek, loola ñuy def, moom Yàlla subhanahu wa taala mi ngi taxaw di ko seede. Mboolem lu ñuy def, moom Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy seede. Kon mu ne inna alladina fatanu almuminina walmuminat, ñooñi nga xam ne kon ñoo doon lakk ñooñee gëmoon Yàlla, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen, ñi gëmoon Yàlla ci góor ñi ak jigéen ñi, di leen fitnaal fitna si, thumma lam yatuubu, te tuubuñu loola ñu doon def jullit ñooña, te tuubuñu ko. Yàlla ne falahum adabu jahannam, ñooñ day nañu xam ne mbugalum jahannama mi ngi leen di xaar, ñeel na leen muy sawaras jahannama. Walahum adabu alxariq, lii di mbugalum sawara su leen di lakk ñeel na leen, mi ngi leen di xaar. Moo tax la alaamatu Seydi rahimahu llahu taala wax ci laaya ji ne afala xaafa haulaai almutamarriduuna ala Allah an yabtisha bihim alazizu almuqtadir. Ndax ñii ñoom waruñoo ragal, ndax duñu ragal moom Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy al aziz, turam bi ñu jiital léegi, di borom kattan gi nga xam ne dara tawu ko. Ndax ragaluñu Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jàpp leen ñoom it mbugal leen. Awama alimu annahum jamiuhum mamalikun lillah. Waaw, ndax ñoom dañoo xamul ne ñoom ñëpp ay jaami Yàlla lañ, Yàllaa leen moom, moom mi nga xam ne lahu mulku samawati wal ard, te si ñoom si lañ bokk, maanaam mbooleem asamaan yeeg suuf ak lu nekk si biir asamaan yeeg suuf, moomeelu borom bi la tabaraka wa taala, mooy seen buur, te mën la leen a jël saa su ne mbugal leen. Laysa li ahadin ala ahadin sulta min duni idni almalik, nga xam ne kenn du am kàttan ci kenn lu mooy ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ramu ne aw xafiya alayhim anna Allaha muxitun bi acmalihim, wala dafa fàddu si ñoom ne Yàlla subhanahu wa taala mbooleem la ñuy jëf mu Yàlla mi ngi ko peeg. Mujaazin lahum ala fiaalihim, mbooleem la ñuy jëf te Yàlla seede ko, dina leen fay seen jëf yooya. Mu ne kalla inna alkaafira fi gurur, waaye sa dëgg-dëgg li am ba am mooy ne ab yéefar dafay waru, ab yéefar dafay waru. Wa zalim fi Jahlin wa ama an sawai sabil, aji tooñ ji saa su ne dafay réere mbir, dafay réer saa su ne, dafay gumba. Moom li ko xolam jox rek lay gis ak li mu bëgg a def rek ci ak tooñ akuk mbewte akuk fettir, lool rek lay gis, du xalaat la say topp. Moo tax mu ne thumma waadahum allahu wa awaadahum wa arada alayhim tawba, ànd ak lu mag li ñu def, lu rëy lii ñu def, Yàlla subhanahu wa taala ci laay jii nii ju mujj ji Nee na boole na ci ba mu leen tëkkoo, waaye it jox na leen chance ci ñu génn ci loolu tuub, ci wax ji mu wax ne inna alladina fatanu almuminina walmuminat thumma lam yatuubu. Gannaaw muy indi mbugal gi, daf koo tënk ci seenu ñàkk a tuub. Gannaaw bu ñu tuubul lii, maanaam buñ ko tuuboon, Yàlla subhanahu wa taala jéggal leen ànd ak lu màgg li ñu def yépp. Te loolu di wane, subhanallah, maanaam yërmandeg Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko Alxasan Albasri rahimahullahu taala daan waxee, Alalaamatu Saadi indi ko fii kadalika, ne unduru ila hada alkaram waljud, xool leen teraanga ak Borom bi tabaraka wa taala. Hum qatalu awliyaa, ñu nekk di rey ay péetéem, ñu nekk di leen rey, maanaam ñi gëmoon Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne ñu Yàlla bëgg lañ, ñu leen di rey. Wa ahla taati, ñoo ñi nga xam dañ daan topp Yàlla, ñu leen di rey. Wa huwa yad'uhum ila tawba, kan ànd ak loolu Yàlla di leen woo ci ak tuub, nañ ko tuub, buñ ko tuubul ci la leen mbugal, maanaam buñ ko tuuboon Yàlla subhanahu wa taala jéggal leen. Mu ne xoolal teraanga ak Borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem. Moo tax lii dafa bokk ci mbiru Yàlla yi subhanahu wa taala, moom rek moom moo toll ci ak màggaay fii nii. Moo tax même Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog Uhud, keroog Uhud bi mbir yi méttee lool, mbir yi méttee lool ci saxaaba yi, ba ci moom nga xam ne damm nañ ci sax bañam, toj boppam ba deret ji wal ci kanam nga, mu metti lool, ba ci la waxoon waxam ja: kayfa yuflixu qawmun shajju nabiyahum. Waaw, aw nit ñoo xam ne dañoo toj seen boppum yenente, nu ñuy texee, nu ñuy texee? Lan la ko Yàlla wax? Laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yuadibahum. Yàlla ne ko nag loolu du sa mbir, loola moom du sa mbir, mënoo si dara. Yàlla bu leen di mbugal wala mu leen di nanguluk tuub, loolu du yow, loolu moom mbiru Yàlla la. Te noonu Yàlla subhanahu wa taala noonu mu ko waxee, am na si ñoom ñoo xam ne mujj nañu tuub dugg ci lislaam, ànd ak la ñu defoon ci Uhud ci lu metti, def ko saxaaba yi, def ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nangul leen tuub. Ku su mel ni Xaalid ibn al-Walid, nga xam ne bi julli ñi kii moo leen wiiri, ñañu rey ci ñu ëpp saxaaba yi ci jamono jooju lañ leen rey, bi ñu leen wiiree jógee leen ginnaaw, ba 70 ci ñoom daanu ci xare ba. Ñi gënoon a jege Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di Hamza, ñoom Mus'ab, ñoom ñëpp foofu lañ daanu. Mu metti woon lool ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ànd ak loolu Yàlla ne ko lii moom du sa mbir, bu ma leen di nangul ak tuub mbaa ma leen di mbugal, loolu de yow sa yoon nekk si. Fii it ñii li ñu def ak li muy rëy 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 ci jàpp ay ñu gëm Yàlla di leen taal, di leen lakk, Yàlla dig leen fii ak tuub, maanaam gaaral leen ak tuub ci ne bu ñu tuubul loola, inna alladina fatanu almuminina walmuminat thumma lam yatuubu, maanaam te tuubuñu ko, bu boobaa la ñuy am lan? Lii mu leen dig fii muy tëkku gi di falahum adabu jahannam. Nañu xam ne kon mbugalum jahannama mi ngi leen di xaar, walahum adabu alxariq, mbugal mi nga am mbugalu sawara su leen di lakk, te aljazaau min jinsil amal. Xam ne nga xam ne ñoom dañoo jàpp ñi gëm Yàlla di leen lakk, Yàlla subhanahu wa taala dina leen lakk lakk ci sawara, te sawara soosu moo gën a tar foofu, moo gën a metti foofu sawara àddina si ñu doon mbugalee ñooña di gëm Yàlla. Te ñëw na sax ci yenn riwaayaat yi ne ñooña ñu doon mbugal mbugal yooya ak nattu boobu ñu leen ci doon nattu, xëj na dañuy gis ni da ngay gis ni sawara si di jër-jëri, kàmb yi ñu taal ko ba muy jër-jëri. Kuñ ci indi ba ci pegg kàmb yooya di la nattu, nga dëgër ci sa ngëm Yàlla, buñ la sànnee ci sawara soosa doo ko yëg. Ñëw na si, doo ko yëg.
Yàlla subhanahu wa taala defal leen li nga xam ne mooy ak wayafal. Ba loola ñoom ñi ne ci biti ak yéefar yi ñooy gis ne ñoom lakk nañ leen, fekk ñooñ Yàlla subhanahu wa taala jël na seeni ruu, yëguñu dara ci leen sawara soosu di tàkk. Gis na mën nañ leen gis nag ñuy tàkk. Lu ba léegi wuuteeg li ñu defoon Ibrahim alayhi salaam. Moom biñ ko sànnee, Yàlla subhanahu wa taala wax sawara sa kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, moom dafa génnaat di dox, moom jégul dara ci tàngoor ci sawara soos. Waaye ñoom mën nañoo gis ñii, mën nañoo gis ne lakk nañ naam, ba ñoom ñu jàpp ne ñoom yéefar yi naan ñaw, waaye dara dalu leen, maanaam yëg ci yëg-yëg ñoom yëguñu ko. Bu wuuteeg nag mbugalum sawara, waliyadu billah, mi leen Yàlla tëkku fii ne ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina leen mbugal ci mbugalum jahannama, dina leen mbugal ci mbugalum sawara si nga xam dina leen lakk, muy adabul xariq. Laaya ji nag boroom xam-xam yi kadalika boo delloo ci tafasir yi, moo xam tafsir tabari la wala tafsir Ibn Kathir bi ko tënk wala tafsir alxaafid albagawi rahmatullahi ala aljamii, lim nañ ci ay nettali yu limu yoo xam ne ñoom ñëpp lii dal na leen. Maanaam aw nit ñoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla subhanahu wa taala ci seen jamono, ba ñu gëmee Yàlla seenu nit di ña weddi woon Yàlla ci ñooña mbugaloon leen mbugal mu mel nii. Maanaam du benn qissa, ay qissa ñëw na ci, bokk na ci qissa yooyu ba sa gën a wér xadis ba ñëw ci saxiix Muslim rahimahullahu taala, ba ñu koy boole sax ci yenn saa bu ñu la laajee xale yi nga xam ne jot nañoo wax ci li ñu tuddee almahad, nekk xale yu ndaw, maanaam toll ci nàmp, mënaguñu wax waaye Yàlla wax loo leen. Xissa boobu ci la bokk, mooy xale ba yaayam bootoon biñ ko naree sànni sawara si, ndey ji muy sikki sàkk, comme ni ñu ko waxee léegi, bu ñu leen indee ba ci peggu kàmb yooyu sawara si di jëri jëri, ñu naan la gëmal, weddil wala ñu sànni la ci sawara si. Xëñ na yaay ji tamit ak bëgg doom ak yu mel noona, xel ñaar xaw ko dikkal, doom jamu boot ci jëmmi boppam toll ci nàmp, moo ne ko sawara jahannama moo gën a tàng foofu sawara si, kon bul weddi. Ab liir ñu sànni ko. Xissa boobu ñëw ne Sahih Muslim ci ñooñi nga xam ne mooy asxaabul uxduud, asxaabu al uxduud ak yeneen qissa nee nañ xew na fu baree bari, xew na fu baree bari. Loolu lépp dafay dugg ci ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nettali na leen fii nii. Kadalika nit ki def si jëlee muy jullit bi ak ki nga xam dafay jàng alquran ak di ko settantal ci ne kon nattu yàgg na ci ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala di leen teg ay nattu yu diis a diis a diis a diis a diis, ndax lii bokk na ci nattu yi gën a diis. Ñu gas kàmb yu xóot a xóot ci xamb ko ci ay mat, taal ko ci ay sawara, di ci sànni nit ñi, weddil wala ñu sànni la, weddil wala ñu sànni la. Loolu ay nattu yu diis la, ay nattu yu méttee méttee métti la. Kon nattu Yàlla subhanahu wa taala yàgg na ci képp ki nga xam ne nii dafa taxaw rekk ne moom dafa gëm Yàlla subhanahu wa taala, di ko jaamu moom kese, bañ koo bokkaale kenn. Nattu yi di ko gaar ci yoon woowa, waaye la koy muccal rek mooy ngëmam googa ak xam ne saa su ko muñee loola daal di wëlbatiku, loola daal di wëlbatiku, daal di koy jural ak fawz, muy ak texe àdduna ak àllaaxira. In comme nañ ko rombe woon ci laayaat ya, inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra. Maanaam muñ ga ngay muñ ak sax ga ngay sax ci nattu yi la Yàlla subhanahu wa taala di nattu sëg ngëm ak mboolem lu lay gaaral rek, Ak fawzu nga say jëlee, ak texe nga say jëlee. Kadalika saa sooy comparé sa bopp, rawatina si jamono yu mujj yi ak nattu yi nga xam ne dees na ko nattu nit ki nga xam ne yéggul sax si nattu yële ak na mu màggewoon ak ñi fi jiitu woon, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi daan na leen ko wax ci jamonoy Màkka bu mbir yi mettuwaan ba ñu ñëw ci moom, mu leen di nettali ña leen fi jiitu woon ñoom it, ne daan nañ leen mbugal mbugal yoo xam ne yéen sax mbugaluñ leen ko, ndax daan nañ nit indi nit nee na jël si teg ko si bopp ba xar ko ñaar, wa ma yasudduhu an diini, te loolu du ko dindi si diineem nee na tarfatal ayn. Kadalik ba si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu si mbugal mbugal yu mel noonu, ndax Xubayb nañ ko defoon it moom ak xar la ñaar, xawma ban moo si gën a woyof, ndax moom teg nañ ko si pénc ma di dagg ay cëram benn par benn, di dagg ay cëram muy dund. Loolu lu ko gën a metti, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit ki ñëw tey mujjum jamono di jànkuwante ak lenn ci nattu yooya. Yenn saay sax ci ñun boog du yegg ci nattu yaram, waaye nattuy wax la, wala ay kàddu yooyu dégg wala yu mel noonu. Lii dafa war a nekk ci yow li ñu tuddee yaani tasliya, mooy lii boo ko xamee dafay woyafal ci yow, ak daf lay wan na yow ba léegi mbir yi dajagoo sa dëgg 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 la sa ñi dajoon, te loolu dina gën a dëgëral li nga xam ne mooy sa ngëm. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala saxal ci gëm ko ba keroog ñu koy wuy ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.